Dañu koy rek daal di soxla lool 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 ci li nga xamante ne moo xewoon tey ci Assemblée nationale ak Moustapha Diop ak discours bi nga xam ne daal dina ko tenir. Donc mu nekk loo xamante ni tey dañ ciy rek daal di soxla yow it sa gis-gis, juriste Diouf Cheikh Tidiane.
Waaw, soxna Ndeye Astou, ñëw ci cas Moustapha Diop wala honorable Moustapha Diop, daanaka wax nañ ci un milliard fois, waaye bu tey bi dafay spécial. Moom Moustapha Diop, ndeysaan, incohérence bu baree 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 bari ngay gis tey, incohérence, contradiction bu dul jeex.
Ci ay kàddoom.
Waaw, contradiction bu dul jeex.
Lu tax nga wax loolu?
Tout d'abord, am na ku njëkk génne ne da koo jege.
Prochain ba, waaw.
Très bien, ne Moustapha deful, waxul, te pare na pour ñu lever immunité parlementaire am, mu jàkkaarloo ak yoon, ñëpp xam ne deful. Moustapha tamit avant tey waxoon na ne pare na pour jébbal boppam yoon, jarul sax ñuy lever immunité parlementaire su leen neexee, waaye moom pare na pour jébbal boppam yoon, deful, waxul, te soxlawul sax avocat. Moustapha tey ñëw.
Waaw, Moustapha ñëw.
Moustapha gëmloo ñu ne position ba mu amoon moom la am ba léegi. Maanaam tiitul, raful, soxlawul avocat. Moustapha si argumentaire am. Moustapha dem ba ci biir nii. Waaw, ñun député yi sax dañoo war a bañ ñuy lever immunité parlementaire bu suñu collègue si ay choses yu légères.
Yu inutile, oui.
Maanaam foofu lan nga fiy jàng?
Nu ma ciy jàngat?
Ne Moustapha dafa dugg ci guerre bi ba ci biir, bëgg nag ñu yërëm ko, bañ a lever son immunité parlementaire. Parce que Moustapha dégg na li ministre de la Justice wax tey, li ministre Ousmane Diagne wax tey. Moustapha daf koo déglu religieusement. Après mu patiné. Boo seetloo bi ministre de la Justice pare, bi ñu jox Moustapha, Moustapha mu ngi ñaan temps de parole ñeneen pour ñu dollil ko ko. Xam nga ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel wala? Mu ngi naan temps de parole ñële ñu dollil ko ko. Parce que jamono jooju tiitoon na tiit goo xam ne dafa bëggoon a dollil boppam pour mën a gën a mën a leeral. Te leeralam gi, comme ni ko daaw doo xee, xam nga fan rek la ko doon teg?
Fan la ko doon?
Absence de preuve. Absence de preuve matérielle. Lu waay wax foofu la jëm. Te loolu nag mën nañ koo nangul nit. Parce que preuve matérielle mooy dugal nit, mooy génn nit. Waaye balaa loolu, nañ dellu gannaaw tuuti rek.
Aïcha.
Sëñ Moustapha, yow nga ne 2022 nga xamante ak jëmm ji ñuy wax Tabaski Ngom. Léegi 2022 googee moom moo la doon sollicité. Interrogation laa indi: lan la la doon sollicité?
Loolu waxu ci Cheikh Tidiane.
Leeralu ko ba fi ma toog. Lan la la doon sollicité? Yaakaar naa ne dëgg gi foofu boo ko amoon carrément di nga leeral. Moom day dafa bëggoon a jënd benn terrain, xaalisam matul, mu sollicité ma, ma may ko. Moom de dafa amoon ngénte, ñu ndeyale ko woon, amul, ma may ko. Mariage bi de moom moo nekkoon ndey ja wala bàjjan ba, amul, ma mottalil ko. Loolu lépp leeraloo ci dara. Si lan la la doon ñaanee ndimbal? Mu ñaan la ndimbal, après mu war laa dimbali. Loolu incohérence day taxaw. Billaay wallaay, moom ñaanoon na la ndimbal yàggul, 2022 ak léegi yàggul. Diggante bi même loo fi nekk fonctionnaire mënoo fay am yenn alal yi. Te jamono jooju yow it ñàkkoo ba jamono ji ñàkkoo noonu. Mu ñaanoon la ndimbal, quelque temps après moom mu ñëw di la jàppale ci 20 millions. Incohérence taxaw na. Moustapha, incohérence taxaw na 2022, avancé na. Léegi Moustapha, su ma avancé ba jamono ñuy waajal élection législative, Moustapha nga ne ak réew mi ni mu bëree ay nit, réew mi ni mu bëree ay kàngam, waaye réew mi ni mu bëree ku ci mel ni Ousmane Sonko xam ne moo nekkoon tête de liste bu Pastef. Ah, soxna Tabaski bàyyi photo yëpp, romb sa photo rek, yow nga nekk ko mu ne da lay jàppale.
Jeexal na ñëpp.
Moustapha.
Affiche.
Moustapha, ñun dañoo jàng nag. Moustapha, bàyyi suñu xel yi ngay jël jur góor di ko ci dugal di ko yëngal. Yow nga ne maanaam Tabaski jamono jooju dafa romb rek gis affiche.
Loolu laa foofu laa jëm de.
Buñ ko xoolee foofu, kilifa gi du moroomu kenn.
Loolu da laa foogoon.
Ah, léegi yow Moustapha, yow nga ne ndaw si daal dafa romb daal gis sa photo. Mu gis sa photo ne day taxaw pour jàppale la ci élection yi. Rawatina bi élection yi jàllee, moom mu ñëw félicité la. Waaye si biir félicitation yi mu def benn révélation. Révélation bi nekkul leen lu dul.
Man de sax yow si sa campagne dépensé naa ci 20 millions, mu étonné la. 20 millions, nit koo xam ne nee nga benn yoon ngeen mas a gisante. Muy 2022. Nga am si loo ko jàppale ba léegi leeral goo li nga ko jàppale. Kooku tamit mën a yëkkati 20 millions def ko si sa campagne. Te bokkul si ñi nga investir, bokku leen parti, miinantew leen wala diggante 2022 ba élection yi di ñëw, nañ leeral li fa xew. Diggante 2022 gi muy wax ne jot na ko jàppale ba élection yi di ñëw, am na lu fa xew, loolu nañ ko réglé.
Nañ ko réglé kon.
Waaw, diggante boobu am na lu ñu si soxna si junj. Moustapha, loolu leeraloo ko de. Waaw, Tabaski am na lu mu ñu junj foofu. Tabaski leeralal nañu te loolu Moustapha da koo daw tey.
Yeggu ci.
Ne dafa amoon lu dox seen diggante ba mu amoon ci yow confiance. Mën naa koo woowee excès de confiance ba moom sax amaana mu tugal ci leneen ne da nga koo liggéey. Ban relation ngeen war a am ba moom mu ciy tudd ay liggéey? Bu doon wut buzz, wut koo tuumal, am na koo xam ne moo gën a neex a tuumal ci réew mi. Parce que bëy yi sax dañuy jóg, bëy bu jóg amoo loo lekk sax tuumal ko. Muy Ousmane Sonko. Bu doon pour jóg pour tuumalaate rek, maanaam Tabaski bu doon tuumal nit rek moo ko tax a jóg. Ñëw pour tuumal nit, day xool kii xam ne su ko tuddee rek ñëpp ne waaw waaw, parce que noon yi dañuy bari. Muy Ousmane Sonko. Waaye Moustapha Diop, malgré am nga xaalis waaye tojoo fen, kenn xamula ci politique, amoo base politique. Kon tey jii ndaw si nan la bàyyee mën a bàyyee Sénégalais yëpp, ndaanaan yi nekk Sénégal yëpp ak élection yi tamit, mu leeroon ko ne am na ñoo xam ne ñoo neexoon a jàppale pour ñu gagner. 20 millions soo koy teg si table yi, da nga koy teg si koo xam ne leer na la lu mu dee dee dina am cinq députés.
Yomb na de.
20 millions.
Jàppale la ko nii.
Maanaam tey jii Tabaski su amoon 20 millions yoo xam ne moom moo ko moomal boppam, mu bëgg koo teg ci koo xam ne mën na caa am dara. Xanaa soxna si dina xool ne waaw, Ousmane Sonko mi nga xam ne sunu borom da ko fee teg te lu mu laal ñu ne gongo, te ñu mu àndal ñu gañe. Xanaa sama 20 millions yi dinaa ko participer ci loolu sax, teg ko ci Ousmane Sonko, ci campagne Ousmane Sonko, campagne Pastef. Parce que bu leen fàtte ne Pastef campagne am du jóge ci état, du jóge ci fenn. Maanaam patriote yi ñooy génne ku nekk la nga am ñu financé campagne ba. Xanaa boobaa Tabaski dina ne waaw, man sama 20 millions yii te gis naa ne ñii ñooy doxal réew mi, naa ko participer ci lii, ci campagne bi. Mais pas yow mu neex la rek, yow Tabaski nga jékki-jékki ni da ngaa jël 20 millions def ko ci campagne Moustapha Diop. Mais loolu du dëgg ah. Loolu luus na. Moustapha li mu ñu wax foofu yéeme na. Sëñ Daouda, Moustapha li mu ñu wax foofu dafa yéeme te détaillé wul. Ma indi la beneen contradiction.
Muy ban?
Waaw kay, Moustapha nee na. Ba léegi maa ngi ci incohérence. Moustapha nee na 2022 la jóge après élection législative yi, wax 20 millions yi ba pare ne tuumal ay chauffeur am ne xaalis bi ay chauffeur am la ko doon jox. Waaye Moustapha bu mu fàtte ne ay chauffeur am nangu nañ ne am na lu jot a dugg, matériel jaar na ci moom.
lu ñu Est-ce que fu matériel jaar xaalis mënu
Maa la wax loolu. Te Moustapha mentionné wul loolu. Incohérence taxaw na.
Te Moustapha nee na.
Waaw.
Kooku dane woon ko rek jàppale ne ko, da koo jàppale donc mësul yëg.
jàppale donc Mësul yëg. Loolu tax mu étonné wu.
Il a fallu que élection yi jeex mu ne ko. Def naa si yow.
Très bien.
Tey chauffeur am nangu nañ ne jot na.
C'est ça. C'est ça.
Incohérence.
Incohérence taxaw na, contradiction, parce que am na logistique bu dugg. Yow malgré waxoo ko, waaye say chauffeur yi la doon jàppale ñoom nangu nañ lool.
Mais est-ce que Moustapha daanelul boppam tey sax? Sincèrement.
Daa daanu tey, incohérence tey dafa daanu, dafa dugg.
Tey la door a wax, tey la daaneel boppam.
Très bien, première sortie, première défaite.
Première défaite.
Maanaam tey dafa génn, da ngay xool sax même Moustapha bi muy wax tey, ku xam communication nga xool masque bi da ngay xam ne kii dafa tiit, kii li muy wax nekkul lu mu maîtriser. Incohérence yooyu na ci Sénégal lay taxaw rek moom.
Beneen.
Waaw.
Ma jàppale la.
Waaw.
Dene ki nga xam ne moo di Jim Momat Ba.
Waaw.
Parce que ennemi la woon.
Très bien.
Donc.
Waaw.
Pourquoi Jim Momat Ba ñu ne ko?
Waaw.
Kii nga xam ne moo di Tabaski Ngom bi mu ñëwee toog da nga dalaa woo ne la jox ñu 90 millions.
Dëgg la.
Parce que DG da koo soxla.
Dëgg la.
La moo tax Ji Momat Ba bi mu bañee ñu dóor ko garde à vue.
Dëgg la.
Dafa joxe 90 millions yooyu.
Mu ngi noonu.
Confirmé donc.
Parce que jamono jooju moom xam la moo tax mu joxe, xam nga mandat de dépôt du ay caaxaan.
Waaw.
Léegi nag te article 140 code de procédure pénale moo ko permettre loolu. Loo tax mu def ko? Lan moo tax mu def ko? Yow defoo laale woo liñ lay tuddal sa yoo nekku ci. Tabaski, diggante Tabaski Ngom ak, n'est-ce pas, ki ñuy woowee Moustapha Diop, dara masul dox seen diggante. Kon booba cautionnement xaju fa.
Te waxi noonu la wax ba tey tegagul dara de.
Billaay, te bu leen fàtte am na benn temps yi.
Waaw.
Am na audio boobu ba léegi Moustapha leeralu ko. Am na audio bu génne temps yi te dégg nañ gars yi doon wax. Waaye dafa am si benn incohérence boo nekkoon ba léegi. Incohérence bi am mooy lan?
Mooy lan?
Na Sénégal lay téye li ma leen wax nii rek.
Mooy lan?
Maanaam Moustapha nee na Mu ñëwaat ci loolu. Moustapha nee na 2022 la njëkk a daje. Mu am loo xam ne ndaw si moo ko wax pour mu jàppale ko ci dara, mu jàppale ko, leeralul jàppale bi. Loolu rek luus na. Premier point. Deuxième point, nee na ndaw si si élection législative yi dafa gis photom rek daanu ci moom pour jàppale ko. Yëkkati 20 millions dugal ko ci campagne bi, élection yi jeex, ñu tase, mu félicité ko, mu xamal ko ne man def naa ci 20 millions, mu étonné wu. Foofu la yem ci li mu doon raconté. Waaye ay chauffeur am nangu nañ ne am na lu jaar ci ñoom jëm ci Moustapha.
Xëy na ba élection yi jeexee lañ jot mbir mi.
Très bien, léegi incohérence taxaw na foofu. Contradiction taxaw na foofu. Maanaam foofu am na lu ñu Moustapha nëbb. Beneen mbir.
Muy ban?
Seexu leen dara. Léegi Moustapha yax Tabaski Ngom seexu leen dara. Ban miinante la war a miinante say chauffeur ba leen di jox?
Loolu it question la, juriste Diouf.
Parce que chauffeur bu ñëwee taxaw war a jàkkaarloo ak Tabaski Ngom, autrement dit que présentation au préalable. Maanaam yow présenté nga say chauffeur ki ñuy woowee Tabaski Ngom. Ban complicité moo war a mën a am entre chauffeur yi ak Tabaski Ngom ba Tabaski war a am, n'est-ce pas, confiance jël yëfam jox ko chauffeur yi te muy am yàqin ne dina yegg ci kilifa gi? Tey mu neex de.
Beneen question.
Barki trésor, tey mu neex. Maanaam rapport de confiance yooyu am yooyu yëpp, lan moo ko créé? Wala yéen ñaari yoon yi, benn ñaari yoon ngeen gisante moo créé loolu lépp? Benn bi jàppale ma, ma jàppale la. Deuxième bi après élection, def naa 20 millions, ma étonné wu. Ñaari yooyu noonu moo créé lii lépp? Déedéet. Xam nga lan moo am ci biir te Moustapha bëgg koo leeral?
Muy lan?
Mooy am na diggante moom ak Tabaski, am na lu xewoon seen biir ba Tabaski amoon ci moom excès de confiance ba la fay am am fa.
Et entre, nga baal ma, Tabaski Ngom.
Dëgg la.
Mor Gueye.
Dëgg.
Moustapha Diop.
Dëgg la, Mor Gueye avocat am xam naa ko bu baax a baax a baax. Mor Gueye moo taxit mu nga fa ba léegi. Parce que dañ koo tudd ci dossier bi. Ci loo xam ne ba léegi tegul preuve bu ko ci seetal.
Te Mor Gueye nangu na ne kii di Tabaski Ngom jot na si moom benn chèque bu mat 681 millions.
Très bien. Très bien, mu ngi noonu. Loolu d'ailleurs looloo tax ba léegi mënagul génne, parce que avocat am xam naa ko. Loolu tax ba léegi mënagul génn, waaye Compliqué, mais nañ xool benn mbir par rapport ak li Moustapha Diop doon wax tey.
Affaire bi compliqué na.
Billaay wallaay, nañ seetaan rek ñu xool, utiliser sañuy xel. Moustapha nee na li ko femme bi waxal taxewu ci, amu ci dara, amu ci, jegewul sax am.
Décharge ba, Cheikh Tidiane, daa mel ni.
Décharge da koo nuyee tey, da ko weddi. Nee na dañ koo falsifié. Parce que confirmé na lool, nee na jamono jooju fekkatul mu nekk ministre. Loolu nangul nañ ko lool parce que fekkul mu nekk ministre. Ba sax muy dem au delà naan ki ko bind boo xoolee sax da ngay xam ne droitier la. Yooyu yëpp dugg na ci. Kon loolu joxe na ci ay leeralam, loolu moom la concerne après. Mais dafa am lu am solo loo xam ne lu kii la, nu mu tëddi, lu rationnel loo xam ne xel da koy yenu.
Muy lan?
Mooy lan? Nañ ko nañ topp lii. Xool leen accusation yi ni mu yàggee. Jamono jooj ba léegi.
Janvier.
Mais xool leen tamit audio yi xam ne jotoon na génne. Te ki ñu woowee ndaw si Tabaski Ngom génne ko. Léegi Moustapha Diop, dossier boo xam ne barke alxuraanu karim laaloo defoo. Billaahi jamono jooj lay leer. Laaloo maanaam yow sa yoon nekk mu ngi mel ni, nañ xool lii rek, mu ngi mel ni tey jii ma jékki-jékki rek dégg sama tur, Tabaski Ngom ne damaa jox man. Waaye fii laa jógee ci plateau bi, jël oto Allo Sénégal ànd ak Lamine dem ba foofu fekk ko fa. Maanaam ma toog ñu ne dañ maa jox. Yëguma, sama yoon newu ci. Non, loolu li muy def ci xol.
Nee na ay noonam nag dañ ci profité woon.
Te Diouf, Il a fallu que bi ñu waxee loolu, kii di Moustapha Diop, mosoo ko dégg mu wax de.
Waaw. Si loolu laa doon jëm.
Parti bi moo njëkk a wax.
Très bien, yow bippi loolu. Moustapha jàpp njàmburam. Moustapha, Ousmane Sonko ñëw na sa dëkk Louga, nga jàpp sa self, nga sol lu weex tal, alors que jamono jooju nekkuloon jamonoy sànce, jamonoy liggéey la woon. Parce que gis na premier ministre la mu soloon. Waaye da nga doon xool masque bu Moustapha Diop, da nga ciy jàngat benn yërëmtalu. Da ngay xool masque Moustapha Diop, gis na kii jamono ji nekkul à l'aise carrément par rapport ak accusation yi. Te aussi xamoon nañ leen ci xam goo xam ne képp kuñ fi tuumaloon yaay njëkk génne leeral. Ba pare plus porter plainte. Da ngaa mës a dégg fu Moustapha porter plainte?
Musuñu koo gis.
Nga porter plainte pour diffamation, diffusion de fausses nouvelles daal taxaw. Loolu yépp Moustapha def ko. Moustapha da doon defaru.
Maanaam?
Maanaam da doon togg ay réponse am. Moustapha da doon waajal boppam.
Da doon bind.
Moustapha dafa amoon ay nit yu nekkoon ci gannaawam, ku nekk di ko xelal, ku nekk di ko yab. Ñu yab ko, yab ko, yab ko, parce que looy bañ mu ñëw bul ko jàppal bés. Lii waroon a ñëw xam na ko, muy le fait que ñuy lever son immunité parlementaire comme doon waajal. Looloo tax mu doon lëndëmal xelu Sénégalais naan soxla mu avocat. Xam nga tey jii bu ñu waree lever sa immunité parlementaire, nekkul obligation yo nga ñëw. Soo neexee mën nga faa am représentant. Ñu jàppee ko comme sa avocat. Mais moom moo ñëwal boppam. Xam nga lan moo tax mu ñëwal boppam?
Lu tax?
Parce que dafa am ci loo xam ne daf cay confiant. Xam nga lan si lan la confiant?
Ci lan?
Imaginel comme li ma leen waxoon keroog rek, Nit, rawatina jigéen boo xam ne li ngeen sekk yéen ñaar, yéen a ko sekk, yéen a ko xam, ba nga jaral ko mu am si yow excès de confiance, kooku bu lay jox alal sax, maanaam ni mu mel ci yow day tax ba duñ ko bind. Du la laaj décharge, du bind, du wax nañ signé, parce que am na loo ko wan ba mu am confiance ci yow, ba mu gëm say wax, ba lépp loo ko sant da koy def. Même bu fekkee li ndaw si wax liggéey bu fa amul sax, ndaw si da ngay jàpp ne amoon na excès de confiance ci nit ki. Kon lu mel noonu lépp su amee, ku baax yow nga ñëw, parce que gis nga ne peut-être amul benn preuve matérielle boo xam ne mën na laa dugal, mais yomb na nga ñëw taxaw ne du dëgg parce que amul preuve matérielle, parce que yow xam nga ne amul preuve matérielle, mais ba léegi leeraloo ne amul.
Mais ba tey.
Waaw.
Moustapha Diop mbirum preuve lay wax.
Waaw. Fa la yem, fa la yem.
Preuve amul. Moom ba tey neewul ne jotul.
Déedéet, preuve rek.
Moom li mu laaj mooy preuve.
Preuve képp la wax.
Beneen bi.
Waaw.
Kii di Tabaski Ngom, boo xoolee lenn moo ko ca metti mooy déception.
Dëgg
Buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, mooy xol moom jóge woon, ay wax moom jóge woon na si xol dem si xol.
Dem ci xol, lu wér a ngoogu. Ay wax am na sentiment bu génne fii, am fu mu duggoon, confiance taxaw.
Maanaam man moom du ma bett ne ñu ne ma xolu Moustapha duggoon na si xolu Tabaski wala xolu Tabaski jaaloon na foofu.
Lëmba joona.
Beneen.
Waaw.
Kii di Tabaski Ngom ba tey lenn moo am lu ko ca metti.
Waaw.
Mooy dafa am déception si Moustapha Diop.
Billaay wallaay.
Rawatina ku jigéen la woon koo xam ne am na doom.
Waaw.
Ñu ne la kii di Moustapha Diop da koo gëmloo woon ne dina ko takk.
Waaw.
Te nag bu mbëggeel duggee, confiance am, nit ki dina def loo xam ne waru koo def. Beneen bi.
Dëgg la.
Boo xoolee kii di Tabaski Ngom, ban moment la def lii? Moment bi nga xam ne Macky Sall nekkatu fi. Jamonoy jub jubal jubanti. Mu mën a jël risque. Jël xaalis joxe ko te Diomaye gis nga bi muy campagne bale bi la wone woon.
Waaw.
Ça pose problème.
Wallaay ndeysaan.
Te beneen ba tey Tabaski Ngom lenn la am lu ko metti mooy Nanguwul nekk ki nga xam ne moom la ñuy sacrifier.
Muy lan?
Dëgg la, la ñëw di sacrifice da ngay bañ.
Moom lenn moo ko ca metti mooy jox na Moustapha. Moom loolu am na.
El Hadji Daouda.
Waaw.
Sëñ Daouda.
Ay Cheikh Tidiane.
El Daouda. Waaw, sëñ Daouda. Dafa am lu yéeme foofu. Xam nga lan moo yéeme xaaj Tara?
Lu fa yéeme?
Tara ngi nelaw mais amul benn problème. Xam nga lan moo yéeme ci mbir mi? Mooy tey jii bu fekkoon soxna Tabaski amul un franc yoo xam ne yëkkati na ko jox ko ndaw si ku baax ki sëñ Moustapha, du waat, du jooy, du naan sax bu ma génnee dama koy rey. Da ngay déglu Tabaski nga xam ne xol lay waxee, ku sës moo doon wax. Parce que li tax mu wax ba révélé loo xam ne vie privée am la, mu révélé ko, mooy kooku sës na, am na fu mu toll.
Baraku Tabaski Ngom.
Waaw kay.
Xam na Moustapha.
Très ba muy génne terrain bay wax li ko dese jamono ji si alal bu ko doon xayma ab terrain la, oto sax pour mu jëndoon ko dafa leboon.
Te beneen mooy jamono gii ma wax la ne.
Waaw.
Kii di Tabaski Ngom bi ñu ko tegee loxo.
Waaw.
Gars yi dañoo dem këram.
Waaw.
Jël nañ fa ay këyit yoo xam ne ay bien am la.
Waaw.
Ay terrain la.
Waaw.
Beneen bi dañoo dem sax bay demander ñi yor transport.
Waaw.
Yan këyit la Tabaski Ngom bind si turam ne da ko am ay oto.
Waaw.
Ak li nga xam ne moo di kër.
Yow kii sëñ Daouda, est-ce que xam nga ne Tabaski dafa jàng ba ne ar? Est-ce que xam ngeen loolu?
Bien sûr, fi mu nekk.
Intellectuel dëggantaan mooy Tabaski. Am xam naa benn avocat boo xam ne moo Tabaski ñoo jàngandoo. Tabaski dafa jàng, autrement dit xam na ne somme bu dépassé 20 000 dañu war a def décharge. Moom xam na lépp de. Mais bu excès de confiance duggee, bu xol génnee, Lu ne génne.
L'amour.
Boobaa defal lii damay def, demal génneel ma 700 millions damay génn ji, 400 millions damay génn ji, parce que am na lu taxaw loo xam ne mooy indi confiance. Waaye lan moo tax ndaw si ne du ma génne, jaral na ma ma toog fi pour nit ki fekk ma fi tant que fayul du ma génne, parce que du ma lijjanti xaalis di fay, moom mooy fay, parce que moom moo jël, parce que moom moo jël la ma jox ko. Loolu tax ndaw si instant bi moom dane nangu naa toog ca prison ba.
Mais ndaw si.
Waaw.
Dafa nekkoon Maroc.
Waaw.
Biñ ko bëggee sonal dafa ñëw.
Waaw.
Mu ne Moustapha Diop yow doo ma toroxal.
Wallaay ndeysaan.
Non, ndaw si moom joxe na.
Yàgg na, moom nangu na.
Mais waa ji moom problème mooy.
Dëggu la.
Luy preuve bi.
Luy preuve, waaw kay.
Ana preuve bi mooy problème am.
Léegi yow sëñ Daouda. Sëñ Daouda, yow nga am loo war a def. Ñëpp xam nañ la, xam nañ ne ndaanaan nga. Waaye à un moment donné nga sooxe ci wàllum koom-koom. Te kenn xamu ko. Ñu ngi lay gis ngay sànce. Dégg nañ sa jaar-jaar, ñëpp xam nañ ne amoon nga. Waaye jamono ji affaire xaw naa dëgër. Soxna Ndeye Astou nekk trésor di liggéey. Xam na xaalis bi ni muy jaar, xam na ni muy def ba génn ci dara. Yéen ñaar am lu fa dugg, yéen ñaar confiance amante seen biir, moo am noo ko def, mu am nu mu la def ba kóolute daal di taxaw. Nga ne soxna Ndeye Astou ndax am na lu mu la considéré, am na fu mu la teg. Nga ne ko de man de damaa bëggoon sama campagne bi nii, problème bi mooy instant bi soxla woon naa 300 millions Millions moom fa mu la teg ak la nga ko jaral dina ko lijjanti, lijjanti, lijjanti. Gis nga bu ñëwee, du la wax mukk signal, jamais de la vie, xol ba lay topp.
Mais la tàmbale APROSI. Ca 90 millions. Est-ce que mënul andi li nga xam ne moo di 700 millions?
Wér na ku baax cautionnement.
Mamadou Ba.
Looy joxe cautionnement, moom teel naa joxe, teel a noppalu, man dama koo fan.
Maanaam Momadou Ba rek dañuy firndeel encore une fois ne koppar moom jógee na, maanaam caution bi Momadou Ba joxe.
daal di
Man damaa gëm ne dafa am lu muy firndeel. Te ki nga xam ne moo di Moustapha Diop, moom ak ki nga xam ne moo di Tabaski Ngom am na lu ñu seq. Parce que dossier la woon, encore une fois bu ñu koy fàttali.
Dëgg la.
Entre Moustapha Diop ak ki nga xam ne moo di Tabaski Ngom.
Dëgg la.
Tabaski Ngom bi mu demee ba nga xam ne nar nañ ko suuxal, dane mbir mi sax du nekkul ne tey la tàmbali.
Wallaay wallaay wallaay.
Tàmbali woon na ca ba may nekk APROSI. Ñu ne nan la demee?
Wallaay.
Mu di kii di ji Momod Ba nee na DG daa soxla 90 millions. Ji Momod Ba bu nekkoon woon ne mësu koo def, du mës a taxaw, du joxe caution de.
Damay de
Mais loolu day firndeel encore une fois ne
Mais Moustapha dugal na boppam, ay chauffeur am dugal nañ ko, parce que chauffeur yi nangu nañ ne am na lu jaar ci ñoom jëm ci ku baax ki, te ku baax ki leeral loolu Assemblée nationale.
waa ji
Bu ko leeraloon, gis nga ni ma xamee député yi waa Pastef, waa Pastef xam gi ma leen xam. Gis nga Moustapha bu tegoon ci table ji loo xam ne am na cohérence, amul contradiction, Pastef dañuy voter contre. Mais boo seetloo tey Pastef niñ voté, dañ naan laa ku baax si ak vote lañ la ko xamalee, ku baax li ngay wax ay tappale la, ku baax li ngay wax dafa contradictoire, waaye ku baax li ngay wax dafa incohérent. Donc fi muy gën a leere mooy wuy jël boo demee pool judiciaire financier ak expert financier yi fa nekk, mbir mi day leer, soxna Daas.
Aïcha, am na solo bu baax a baax, juriste Diouf Tidiane. Donc Tra, yow it sa gis-gis dañ koy daal di soxla. Keroog fii nga toog, ah.
Waaw.
Dañu junj lu kenn xamul tey.
Ndeye Astou, bàyyi li ngay wax.
Moustapha Diop bi, nan nga ko gisee tey?
Li ma wax kay dafa leer, Ndeye.